Alkaati, yow moom xam naa ne tey moom yaa ngi bëgg a dee. Bisimilah, ñëwal.
Léegi non, xa kii Adama Africano, man benn question képp laa mën pour alkaati. Léegi alkaati Su fekkee
May ma, non. Non, déedéet, déedéet, du ma ko tontu.
Non, bu ko jox.
Non, du ma ko tontu, bàyyi ko.
Non, Mohamed, non, non, Mohamed, non, non, bàyyi ko.
Waaw, léegi d'accord.
Même
Léegi laaju ma alkaati.
Aywa.
D'accord.
Ñëwal.
Léegi laaju ma alkaati.
Non.
Léegi laaju ma alkaati.
Non, bàyyi débat bi dem.
Non, xaar Adama.
Waaw.
Adama, waxuma de.
Mohamed.
Adama, Sëñ Xaadim yóbbaaleel ma ko après.
bàyyi leen ñu waxtaan tamit waay.
Waaw, non, alkaati laaju ma la léegi.
Waaw, bàyyi ba taw.
Léegi sëñ Xaadim
question, bàyyi ba sëñ Xaadim boo
Mais bàyyi sama temps ba bàyyi ma moom pare soog a laaj.
Non, sa temps ñëw. Alkaati, na nga xam li ngay wax nag wala mu miite la léegi. Aywa, continuel, demal.
Ok, bon, li ma bëggoon wax, xar ma profité bala ma koy fàtte. Sànq dafa waxoon ne bu fekkee ne, est-ce que amul bruit foofu?
Ah, biru bi si yow la, fii ñëpp tëj seen micro.
Dafa waxoon ne bu fekkee yonent bi dafa ñëw pour jottali bu nu alxuraan, Yàlla leeral na ko lan la ñuy doyee yonent bi, yonent lan lañ koy doyee. Bu dee alxuraan Yàlla leeral na ko moom leer, kon lu tax mu ñu envoyé yonent? Yàlla tawul téere, il faut ngeen xam loolu. Yàlla nekkul foofu ci kaw asamaan di sànni nit ñi ku nekk ab sa téere, déedéet. Yàlla wàccul di wax ak nit ñi. Yàlla ab yonent la yónni, mu wax ñu yonent bi lan mooy mission am. Yonent bi, Yàlla ne muma Muhammadun illa rasul, Muhammad du leneen lu dul ab rasul, ab yonent. Mu teg si ne wa ma ala rasul illa al balaax. Mu xool ko sax mu ne ko in alayka illa al balaax, amul dara lu la war dul jottali. Kon nag yonent bi lii moo tax ñu soxla yonent, parce que Yàlla tawul téere, téere taw ko, sàndiw ko, daf koo jox nit la ko wàcc, parce que ay nit ñooy dund. Moo tax mu tànn si nit ñooñu kenn, wàcc si moom téere ji pour mu jottali ko. Yàlla wax nañu sax bu doon ay malaaka ñooy dund fii, dana yónni malaaka. Comme ay nit ñooy dund, nit lay yónni comme ñoom, mu leen di jottali aay yi. Kon lii moo tax ñu soxla yonent. Beneen bi, yaa ngi may jéem a diaboliser naan ma man maa wax soxna yonent yi. Bon, li nga wax noonu, suñ nit yi saa yoo débat ak ñoom, bu ñu sonnee rek loolu la ñuy bëgg a def, la ñuy jéem a diaboliser. Man duma wax loolu. Li nga ma bëgg a wax loo xam ko, parce que man déjà sababu nuzul boobu ngeen créé sax gëwuma ko, kon duma ko wax. Li ma la bëgg a wax mooy dama la bëgg a woon seen démarche bi nu mu mal honnête, dafa mal honnête, parce que jaarul yoon. Kii dafa doon nax béy, ñu ne kooku moom duñ jël waxam parce que maanduwul, béy la doon nax. Te loolu ku bu dee loolu la kay, amul kenn ku maandu si kaw suuf, ñëpp ko def. Loolu ñëpp ko def. Boo bëggee jàpp sa bàyyi ma béy wala xar, da ngay def ay pexe pour mun koo jàpp. Loolu ñëpp a ko def. Kon loolu lañ ko éliminer, ne ko moom mënuñu jël ay hadisam. Te ngeen créé seen sababu nuzul boo xam ne dañ ay soxna yonent dañoo wax loo xam ne moo gën a garaaw. Wax ba xam ngeen ni wax jooju li ngeen créé foofu baaxut. Dañoo créé wax seeni wax pour tere yonent bi dem fële, te mu am droit dem fa. Waaye te ne ngeen non, ñooñu tamit dañuy jël seeni hadis. Lii laa la bëgg woon, dama leen bëgg woon ne yéen ni ngeen di ni seeni balance bi ngeen di peesee hadis, balance bi su boppam moo am problème. Loolu laa jublu si wax ji, waaye nag nekkul ni damay wax ci lu ñaaw ci soxna yonent bi, parce que man góoma loolu li ngeen wax, loolu góoma ko. Kon du man maay wax, yéen a wax, seen téere moo wax loolu. Lu ñaaw lii seen téere yi ñoo ko wax. Tey jii docteur Ahmed Lo bind na taqdisul asxaas, chaque jour yéen a koy saaga, te lu gën a ñaaw loolu moo nekk ci téere hadis yi, mais da ngeen koy gëm.
Man naa gis man saaga
Dafay mel ni maanaam bàyyil ba ma pare, bàyyil ba ma pare, sëñ bi.
Boo ma tuumaal, boo ma tuumaalee kenn Man gisoo ma saaga ko.
Bàyyil ba ma pare. Bàyyil ma wax, sëñ bi, bàyyil ma wax. Bon, loolu laa bëggoon leeral foofu. Maanaam li ma bëgg a wax mooy seen balance bi ngeen di nattee hadis, balance bi moo am problème, baaxut, balance bi wérul.
Ñun ñan?
Dari nga ne?
Ñun ñan?
Defal ndànk. Soo gis nga kii perteloo na ma sama fil, am na benn point boo xam ne waroon naa ko tontu, fàtteloo na ma ko.
Maîtriser woo li ngay wax moo tax.
Nga ni?
Parce que maîtriser woo li ngay wax, boo maîtriser woon doo ko fàtte.
Waaw, baax na, mais man sooy wax du ma la dagg. Man.
Moom lu mu bon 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 gore naa ba sooy wax damay tëj sama micro, te li ngay wax yëpp d'accord ma ci.
Saaf yee métti rek, continuer si lance bi nga nekk, saaf yee métti donc.
Bon, baax na, ñetti point la woon, beneen bi fàtte naa ko, waaye en tout cas li ma leen wax leer na, seen balance bi ngeen
Léegi mën naa la laaj comme pare nga.
Bàyyi ma wax, Mohamed. Yow du laa débat, pan kii laay débat, bàyyi suñu paree débat soo ko laaj. Bon, seen balance bi ngeen nattee hadis baaxul. Alxuraan Yàlla moo wax ne moo ci moom la war mu leeral ko, te nee na nii laa koy leeralee, te leeral naa ko. Kon keneen ku jóge feneen nañu déedéet, Yàlla du leeral, keneen mooy leeral, sa wax jooju duñ ko jox benn valeur.
Waaw, tontu woo ci man laa yoon.
Tax ñu weddi hadis?
Zulm foo ko jëlee?
Ba bàyyil ma yàggali sama 59 secondes yi. Hadis, lu tax ñu weddi ko, dafa wuteeg Alxuraan, moo tax ñu weddi ko.
Allahu akbar.
Dafa am ay décision yoo xam ne da ngeen hadis da koy jël te doo ko fekk ci Alxuraan. Comme sànq rek débat bi ñu fi doon def ne doomu njaalo du donnu, loolu amul fenn fu ko Yàlla wax. Te lu toll nu xañ doom ndono baayam, loolu jàpp naa ni keneen mun amul sañ-sañu def ko ku dul Yàlla. Kon bu ngeen waxee ne loolu da ngeen ñoo bëgg a gëm loolu te ñun gisuñu loolu ci Alxuraan, kon duñ ko def, duñ topp lu dul loolu. Yàlla moo ñu wax topp leen li ma wàcc ci yéen mu jóge ci seen boroom, te bu leen topp lu dul loolu. Kon nag ku ñu bëgg a topp loo leneen duñ ko nangu. Yàlla moo ñu wax ne awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitab yutla alayhim inna fi zalik la zikra wa rahmatan li qawmin yuminun. Xanaa du leen doy man maa wàcc ci ñoom ab téere boo xam ne ñu ngi koy jàng ci ñoom. Ñun ñu ne ahanka Yàlla doy nañu. Wax na Yàlla téere boobu doyu ma nag, loolu sa problème la.
Alkaati, sa temps jeex na, man maa tëj sa micro.
Léegi Adama, man sama laaj bi docteur laa mu laajal ma Xaadim. Docteur, li ma bëgg nga laajal ma Xaadim kii alkaati mooy comme moom nee na alquran leer na, yenn salasa amul dara lu muy leer te gëmul sababu nuzul. Léegi li nga xam ne Yàlla daf yenn salasam daf ko araamaloon si boppam, Yàlla ni ko lan moo tax ngay araamal loo xam ne Yàlla daf ko dagal, loolu laa bëgg a xam lan la Yàlla, lan la yonent bi araamaloon. Comme alquran leer na, léegi lan la yonent bi araamaloon te bu mu def sababu nuzul nag?
Moom kay nee na lem la. Moom kay nee na lem la.
Lem yi léegi fan la alxuraan waxee lem la? Man de loolu laa mu leeral ma ko, fan la alxuraan waxee lem la.
Sababu nuzul bi mu gëmut. Loolu rek jeexal na débat bi de, wax dëgg Yàlla, loolu dong jeexal na débat bi. Laaj bu am solo te mooy maa ngi koy gën a leeral laaj bi. Laaj bi mbokk mi laaj mooy yow nee nga so maam man nee naa soxna yonente bi dañoo complot woon ni yonente bi bu ñëwetee suñu néeg dañ ne ko da nga am xet gooy xeeñ. Léegi Yàlla, ñun ñëpp maag yow d'accord nañ ci ni Yàlla corrigé na yonente bi li ma tuharrimu ma ahallallahu lak, lan moo tax ngay araamal Yàlla daganal ci yow? Léegi loolu Yàlla daganal ci yow, yow yaa fi njëkk wax ni lem la, man sa tudduma lem gi, yaa njëkk wax ni lem la. Léegi lem googu yow noo xam ne lem la, ku la ko wax? Kan moo la nett lem la? Bu fekkee da nga koo xam sa xam-xamu baatinu bopp xayrun, bu fekkee tamit dangaa maanaam da nga koy jàng, ki la koy jàngal fan la ko xamee, fan la ko xamee lu sababu nuzul bi? Benn ñaareel bi mooy nee nga allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, maa ngi ciy ñëwaat, tontu woo ma ci zulm foofu. Yow nee nga tooñ lay firi, man la foo ko déggee nga ne ma arab yee ko wax. Lan moo mën a tax nga mën a gëm waxi arab yi ni arab yee ko wax? Ci arab yooyu ko wax am na ci ñoo xam duñ sax ay jullit far, nga gëm loolu ni ñoo ko wax, muy ñoom Antara ak ñoom Imraul Qays ak ñoom diw ak diw, ñoom ñooñu nga xam te ni Yonent bi alayhi salaam sax bi mu fi ñëwee maam kenn la ci xaw a taskiya muy Antara. Maa wasifa li arabiyun qat fa ahbabtu an ara illa Antara, donte xadis ba am nañu ay wax sax, am nañu ne wérut. Léegi nag ñooñu yow nee nga zulmu ñoo la firil loolu nga gëm ko ba pare, nanguwoo ni saxaaba yi ñoo firi, ñooy firi wala yonente bi moo firi, nga mën a gëm waxi yonente bi alayhi salaam. Nangoo gëm yow waxi yonente ba pare nangoo gëm seeni wax. Li ma la wax soxna yonente bi yaa ko wax, ndax yaa ni lan moo tax ñuy nangul soxna yonente bi liñ nett li te Buxaari nangulul kee waxam ya nax yi ngir day nax yi bëy. Dangaa war a xam ne Buxaari ak yonente bi soree nañ lool ay jamono, donte Buxaari ci umma bi Yàlla da koo dimbali woon defal ko loo xam te ni daanaka ñu bari amuñ ko, ndax maanaam moom bi muy xale gumba la woon, dafa gumba woon, xamul woon dara. Yaayam tëdd di ñaan Yàlla ngir doom ji mën a gis, mu tëdd ba gis Seydina Ibrahima mu koy demal man xool sa doom ji, Yàlla dellu na ko bëtam ya. Kon Buxaari miracle la ci umma islamique bi, miracle la boo xam te ni ci miracle yi yonente bi alayhi salaam la bokk, ci kiimaan yi yonente bi alayhi salaam la bokk. Na yonente bi alayhi salaam moo waxoon ni maanaam sama diine yi dana àgg fu guddeeg bëccëg àgg, sama diine yi dana fa àgg, te ay nit ñoo ko fay yóbbu. Buxaari dafa bokk ñooñu rek taq di suñu Buxaari. Wa ala kulli xaal li nga comparé la bëgg a wax ni dafa comparable, muy soxna yonente bi bokkuñ ak Buxaari, soxna yonente bi bokkuñ ak keroon ndax béy ba soxna yonente bi Yàlla moo leen tazkiya, moo wax ni ñii gërëm naa leen, man gërëm naa leen, lu ñu leen wax lu baax la ndax gërëm naa leen. Loolu la moo tax ñu gëm seeni wax nangu ko. Ñooñu indil diine. Li tax nga wax loolu nag xam naa ko, mooy li ñu dikkee ci diine lu ci baree baree bari ci soxna yonente bi alayhi salaam la jaar, lu ci bari, ndax ñoo gënoon taxaw moom, gënoon nekk ak moom.
Kon boo bëggee ñu bàyyi seeni wax ngir ni ñoom dañoo kompaloo wala dara, loolu wax ju yàqu la. Mais mbokk mi, laaj bi mu la laaj, loolu la lay laajaat, maanaam foo xamee ni affaire bi lem la, mënoo koo xam ne fenn furu ci sababu nusul te ne yow gëmoo sababu nusul bi. Kon yow da nga tanaqut, da nga contradire sa bopp. Benn ñaareel mooy zulmu, laaj naa la ko, tontu woo ma ci. Nee nga zulmu tooñ lay firi, man la foo xamee ni tooñ lay firi, nga ne arab yee ko wax. Mais lan moo tax nangu woon yonent bi alayhi salaam bi wax ni zulm shirk bokkaale Yàlla lay firi, nangu woon par nangul arab yi bi, nangul arab yi, nangu woon, nangul yonent bi? Loolu xel nangu ko. Beneen bi mooy yow yenn aaya rek nga fi yor, in alayka illa al balaag wama arsalna, maanaam yow aaya yooyu rek nga am, mooy yi nga xam ne Cheikh Mbacke sax moom lay ree nañu guddi ak bëccëg, mooy aaya yooyu ngeen jël, ay balaax, ay bayaan, ay nang, aaya yooyu rek ngeen am guddi ak bëccëg, moom ngeen di takraar rek ba mu guddi ak bëccëg, ndax loolu ngeen am. Bu ngeen ak beneen bi mooy li ci ngeen di wax lépp seen xel ngeen ko teg, seen xel ngeen ko teg, mooy doomu njaaloo loolu moo tax ngeen bëgg koo xañ doonam te mu am baay. Mais doomu njaaloo ku la wax dafa am baay, ku la wax ne am na baay, parce que ki wax ni mooy baayam, l'islam accepté ko, parce que l'islam li mu accepté mooy doom ji juddu ci ab sëy. L'islam daf koy protéger, ndax li tax ma koy protéger mooy bëgg ñu ne diw mooy baayam, fekk diw moomu du baayam. Loolu lay bañ. Ixtilaatul ansaab la l'islam di bañ. Ansaab maanaam askan yu jaxasoo la l'islam di bañ. La preuve mooy tey jii yow nga baal ma ci wax ni wala kenn ci ñun bokk, kenn ci ñun bu fekkoon nit ñëw tooñ rakkam ni mooy jur doomam, yow est-ce que da nga nangu ni da nga maanaam bu ñu ëmbaloon kenn ci ab famille, kenn ci ñun ci misaal, Yàlla ñu ci Yàlla musal, ba mu am doom, est-ce que yow da nga nangu ni doom jooje bàyyee ma ko jur muy jaxasoo askan di jaxasoo? Bu fekkee am xel mu rafet nga, am xel nga nangu, am xel mu sell nga yor, doo ko nangu, parce que doo nangu askan wi jaxasoo. Moo tax l'islam nag protéger xale bi, moo tax muy nañ ko bàyyee yaayam, parce que waajee dafa tooñ, waaye lim def l'islam nangu ko, parce que ki jaxasoo kenn nit mën naa jaxasoo fukki nit. L'islam xale bi lay protéger, moo tax mu wax loolu, mais du la sànniwu ko. Kon lii ngeen xam ne dañ ko teg ci xel. Beneen laaj ma lay laaj mooy yow personnellement, ndax boo faatoo yow ñaan nga Yàlla ñu sang la, ndax ñaan nga Yàlla ñu sang la, ndax ñaan nga Yàlla ñu jullee la, ndax ñaan nga Yàlla ñu suul la ci bàmmeelu jullit yi? Question la bu ma lay laaj: ndax ñaan nga Yàlla, ndax yow boo faatoo da ngay dénkaane ñu defal loolu, wala boo faatoo da ngaa wax rek yow ñu jël la rek teg la noonu, sànni la rek noonu? Loo ci bëgg? Bu fekkee bëgg nga bi ma la wax muy bëgg nga boo jullee ñu, boo faatoo ñu jullee la, sang la, suur la armée jullit yi, boo ko gëmee rek gëmal sunna, ndax loolu ci sunna la ñëw. Boo ko gëmul nag ma xam ne kon boo faatoo nañ la bàyyi noonu sànni la foofu, kon ni ñuy def ñëpp rek, comme ni ñëpp def, ñu lakk la mbaa ñu def nangam ak nangam. Nga baal ma ji waxi ni dafa xaw a sévère, mais laaj la bu ma lay laaj: bu fekkee gëm nga sunna wala gëmoo sunna, bu fekkee nee gëmoo xadis, wax nga ko sànq gëmoo xadis, kon yow boo faatoo kon bul wax mukk ñu jullee la, ndax jullee néew ci xadis la ñëw. Boo faatoo bul wax ñu sàng la, ndax sàngum néew ci xadis la ñëw. Boo faatoo bul wax ñu suul la ci armeel yi, gas pax suul la, ndax loolu ci xadis la ñëw, ñëw ci Alxuraan. Question la bu ma lay laaj, nga tontu ma ci waaw wala déet, wala lu la neex nga tontu ma ko ci, bu ko defee ñu mën ko indi. Te bul fàtte question mbokk mi laa yoon sànq ci affaire lem gi.
Waaw yow.
Sa 20 secondes yi, sa 20 secondes yi sax li ci des, maanaam alkaati moom gëm na arabe de, daa am yenn arabe yu mu gëm, am yenn arabe yu mu gëmul, parce que bi ñu ko laajee zulmu, ku la wax fii nii tooñ lay firi, mu ne arabe yee ko wax. Mais arabe yi nga xam ne ñoom dañoo wax ni zulmu bokkaale tikki firi, mi saxaaba yi di arabe yi baax, arabe yi gën si arabe yi, ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di arabe bi gën si arabe yi, moom nangul lool. Mais arabe yi bon yi moom nangu nañu lim firi moom, mais arabe yi baax yi li ñu firi loolu nanguwul. Man loolu dama si am problème ba léegi tamit.
Arab yi dégg
Arabe yi baax yi moom li ñu firi moom nanguwu ko de, mais arabe yi bon li ñu firi moom nangu na ko.
Arab yi Alxuraan taskiya wax ne ni ñu baax.
Aywa.
Xaadim, baatu wañ laa bëgg nga firil ma ko.
Def leen ndànk sëñ bi, déglu leen, alkaati mooy débat nañ am xaara. Sëñ Amdi, ñu ngi la koy tuubal bu baax. Am na ñoo fekk ba léegi tijjiwuñ seen micro wax, ndax mbir mi daa fareegut boor. Alkaati, xam naa ne tey moom saafi métti na. Ñëwal alkaati. Alkaati, wala sa xam-xam daa ji.
Bon.
Ñu dugal remplaçant.
May ma tuuti, gis nga li mu wax arab yi mu ne.
Nga baal ma Cheikh Baye ci laaj bi laaj, nga baal ma ci rek Cheikh Baye, loolu am na ci boo xam ñu ko wax lenn ci mazhabu Shafi ak Ibn al-Majishun.
Waa nag non, lii nag du yoon nag.
Du sa temps, du sa temps.
Da ngay déglu ba ma pare.
Ma bëgg ko ci tontu.
Non, jox ni ma temps nga di sama temps.
Non, du yàq sa temps après laa bëgg a wax rek daal, ma bañ laaj bi jàll rek.
Non, du lii nag lii si boppam moo jaaduwul. Non, defal ndànk, defal ndànk.
Dafa aju ci li ma doon wax moo tax. Dafa
Non, defal ndànk nag. Newul ne saa yu la neexee nga tijji sa micro wax, déedéet.
Man sooy wax damay tëj sama micro bàyyi ba nga pare. Yow nag saa yu la neexee nga tëj sa micro, loolu du yoon.
Yow mi yaay Alkaati, yow yaay déglu, bàyyil ba mu pare. Léegi affaire ñu defalaatal la sa temps, sëñ bi ñëwal.
Cheikh Baye dafa wax ni kon doomu njaaloo baay ki ni mooy baayam mën na koo takk. Loolu ci laa bëgg a ñëw. Boroom xam-xam waaw.
Waaw.
La sa temps bi à zéro.
Waaw, incha Allah.
Voilà, maa ngi ciy jégalu. Question bi moo nekkoon, par exemple, bu fekkee dañ ne doomu njaaloo l'islam reconnaître ko comme doomi, comme étant doomu baay ji ñu ko askan, est-ce que kon baay jooju noonu mën naa takk doom ji après? Sànq nag dama yéegoon pour poser question, mais bon, dañ maa wàcce woon apparemment, xaw ma kan moom wàcce. Jërëjëf docteur
Alkaati. Jërëjëf.
Wàcc wàcce.
Waaw, loolu Cheikh Baye, boroom xam-xam yi wax nañ ci, maanaam ñi nga xam te ni dañoo wax ne doomu njaaloo maanaam duñ ko askanale baayam, ñeenti ngir yi loolu lañu wax. Mu doomu baay, doomu njaaloo duñ ko askanale ki wax ni mooy baayam, duñ ko askanale. Am na ñeneen ci borom xam ne ñoo xam ne wax nañ nag ni bu fekkee kenn wootewut, kenn waxul, werantewut, ki ñëw ni mooy baayam dañuy jàpp ni mooy baayam. Am na borom xam yi ko wax, waaye bokkuñ ci ñeenti ngir yi. Léegi nag ku mel ni lenn ci xawlu inda Shafiiya, lenn ci mazhabu Shafii ak Ibnul Majishun sax, xam ne ab Maliki la, Ibnul Majishun ci Maliki yi la bokk, moom dafa wax ni maanaam doomu njaaloo baayam ki ni mooy baayam mën na koo takk. Moom loolu la wax moom. Ñu ko lu tax? Mu ni parce que maanaam nasab saxul seen diggante, moo tax askan saxul seen diggante. Ñee ni ko déedéet, askan saxul seen diggante, waaye maanaam mënu koo takk rek, mënu koo takk, ndax nee nañ ndox ma mu wóorul daal. Maanaam foofu la ñu wax. Waaye nag li ñu wax ñoom wax bu dëgër a dëgër la. Ibnul Majishun ak leen Shafi'i li ñu wax, wax bu dëgër a dëgër la, mooy ni bàyyam mën na koo takk. Wax bu dëgër la sax, boo xam te ni maanaam xëy na ku ko bëgg a weddi nga wut ay argument, du jafe, du yomb moom ala kulli xaal.
Kon docteur, su alkaati baal ma de, maa ngi intervenir ci sa temps. Kon docteur, su ma la déggee dafa mel ni yow ñoo ñuy wax loolu noonu, wax ji kiyal nga ko daal, maanaam tarjeex nga ko wala?
Day tarjiix ma ko, mais dëgër na lool. Waxi jumhur moom ci lay ànd, waaye nag seen wax ji dëgër na de, dëgër na lool.
Mais inceste doy na waar de. Allah al mustaan, continue de, jërëjëf.
Waaw kay, léegi ñu déglu alkaati Mohamed, bu leen ko dog nag. Aywa, bisimilah alkaati, ñëwal.
Ok, dog ngeen ma ba sonn.
Non garaaw, xam naa ne maandu moom mais ñëwal rek.
Bon. Bon, li mu li sànq arab yi, loolu la moo nekkoon li ma doon tontu. Mu ne nangul naa arab yi parce que zulmu dama ne arab yi ñoo ko firi. Nangu naa ko, waaye nanguwuma xaw ma lan ak lan. Xam nga débat bi bu naree wàcc ba fii dafay mujj nekk débat wu xale, dafay ridicule quoi. Maanaam ñin dañuy wax lépp li Yàlla di wax daf koy wax ci langue, Yàlla daf ko wàcc ci langue arab. Yonent bi mu ñëwee, ñi mu doon waxal ay yéeféer lañu, mais alquran bi lay leen di wax, si alquran bi la leen di convaincre. Mu naan gëm nga ay yéeféer. Non, lii mbirum arab la, langue la, comme olof, comme pël, comme bambara, séeréer. Loolu dafa bokk ak ay ngëm-ngëm, pas-pas, mais bokkul. Lii làkk dong la, làkk la, n'importe qui mun na la jàngal làkk. Làkk pour nga vérifier ndax luñ la jàngal dëgg la wala du dëgg, yomb na. Da ngay dem rek si nit ñi, buñ la waxee lii dàll nii la tudd, boo ñëwee nga ne lii dàll la, nga laaj leen, dañ lay wax même chose, dàll la tudd. Loolu yomb na, loolu du bokkut ak jaamu Yàlla. Yéen da ngeen di jaxase. Ñun si jaamu Yàlla la ñuy wax. Gannaaw bi ñu déggee làkk ba pare, luñ ñuy wax ci làkk bi ñu xam ko, loolu dafay nekk loo xam ne Yàlla ko wax, ñu am si preuve, ñu soog ko mun a def. Waaye nekkul wax ju ñëw rek ñu jël. Bu ngeen bëggee wax ca débat yi ba fii naan langue langue, te yéen pourtant yéen seen bopp Alxuraan ak sunna ngeen di wax. Ndax Alxuraan ak sunna dafay jàngale langue? Alxuraan ak sunna, ndax ku déggul arab mun na ko kii? Kon bu leen suufeel seen bopp. Loo lii débat bi du foofu. Débat bi du débat ndax langue bi kan moo la ko firil nangam nangam. Zulmu tooñ lay firi, bu firiwul loolu lan lay firi? Arab bu fi ñëw boo ko laajee tooñ lan lay firi, lan lañ koy waxee si arab, mu ne la zulm.
Ñu koy laaj foo ko dégg.
Kon jeex na.
Foo ko dégg rek lañ Foo ko dégg rek lañ lay laaj.
Nga ne? Yow léegi yow defal ndànk, defal ndànk. Yow loo en français suñ la laajee léegi nga ne ndox lay firi, foo ko jëlee?
Man dégguma français. Man moom dégguma français.
Mais loo non, bu leen langaamu fi si yooyu. Yéen saa yu ngeen bëgg sonnee rek da ngeen bëgg a jël di langaamu ci affaire yoo xam ne amul benn importance.
Man ko am fulla laa bu ma
Non, defal ndànk.
Non, si saa yu ngeen sonnee fii ngeen di bëgg a jaar.
Léegi d'accord, kon zulmu kon ci arab yi nga ko déggee.
mel ni ñun
Ci arab yi.
Ci arab yi nga koy déggee, foo koy déggee ful ci arab?
Kan la ci?
Ci arab yi déggee naa si ñoom lu bëri sax, lu dul zulmu rek. Li ma xam si arab yëpp, si arab yi laa ko déggee.
Kan ci arab yi nga déggee zulmu yow?
Si arab yi, si téere yi jàngale arab laa ko jàngee.
Ban téere ku taalif?
Saa waay ne déedéet, déedéet, nekkuñ fii ci loolu. Boo fekkee nag da nga sonn ci débat bi, nga bëgg a daw ci loolu, nga wax rek ñu bàyyi débat bu jeex.
Arab yi dañoo bari, ban téere?
Zulmu day firi lëndëm. Man lëndëm laa ko firee.
Fàtte naa.
Zulmu lëndëm laa ko firee man, lëndëm.
Waaw, bu la neexee. Fàtte naa, maanaam léegi fàtte naa ban téere laa ko jàngee woon. Su fekkee da nga bëgg ñu continuer ci débat bi, ñu continuer. Bu fekkee ñu bàyyi.
Léegi mbokk yi, moom nee na zulmu ci arab yi la ko dégg.
Man zulmu lëndëm laa ko firee, lëndëm, lëndëm.
Waaw, am nañu xeetoo sax, ndax zulma mooy lëndëm, waaye am nañu lu ñu bokk ñoom ñaar, dëgg la. Waaye li ma bëgg a wax mooy maanaam moom nee na ci arab yi la ko déggee te mun
Xam nga sama temps laa
Te mun
Xam nga sama temps laa yor, nga ñëw dagg ma. Lii mooy ban façon débat? Yéen bu leen dëgg.
Daa mel ni Jeexal nga de, ginnaaw xamoo zulmu ci koo ko déggee.
dëgg ci boppam ngeen bugg.
Yow yaa fi wax zulmu ba xamoo ci koo ko déggee.
Alkaati, alkaati, xam naa li la yabee woon daa jeex quoi, li la yabee woon daa jeex. Léegi da ngay bàyyi sëñ bi, léegi gaa xañ la envoyé dara message li nga yoroon moom jeex na tàkk.
Am nga ne
Bàyyil li ngay def. Yow Adama, bu fekkee da ngay modéré, da nga war a maandu. Yaa ngi ruubi nag, mais nag da nga war a maandu. Su may wax mooy dagg, da nga ko war a wax na tëj micro parce que man suy wax moom du ma ko dagg.
Bisimilah, may
bu fekkee lii mooy ban façon débat? Kan ma may naa la nga wax temps yi ba mu jeex, nga naan may naa la.
Nañu joxaat temps bu bees.
Su may tontu.
Am nga 2
Non, 2 minutes. Yow waxuma dara, sama temps nga naan ma 2 minutes.
Non, alkaati nag, wax dëgg Yàlla, man moom maandu googu nga xam naa ne man maa di ko xam ne man maandu ma maandu moom bu ko xaar si moom. Demal, may naa la 3 minutes.
Non, da ngeen bul neexee bul maandu, mais débat bi dañ ko war a respecté. Suñ bëggee débat, dañuy respecté débat bi. Man suy wax damay tëj sama micro. Bi ñu tàmbalee ba léegi tagguma ko benn yoon. Kon man su may wax dama bàyyi ma wax.
Bisimilah, tafaddal.
Làkk arab comme làkk yëpp dañ koy jàng. Boo koy jàng, ñi moom làkk bi ñoo la koy jàngal. Français boo ko bëggee jàng, da ngay dem si français yi ñu jàngal la. Arab boo ko bëggee jàng, da ngay dem si arab yi ñu jàngal la. Olof boo ko bëggee jàng, da ngay dem si olof yi ñu jàngal la. Pël boo ko bëggee jàng, da ngay dem si pël yi mu jàngal la. N'importe quel pël nag, ku ko dégg rek mën na la ko jàngal, fa langue boo mën a dem. Kon nag arab boo ko bëggee dégg, da ngay dem si arab ñu jàngal la. Arab, jàng arab, dégg arab, loolu ak jaamu Yàlla dara boolewu leen. Ndax ay arab am na ay jullit, am na ay yéeféer. Kon suñuy wax ñun waxuñu ci langue arab, dañoo wax ci diine, téere bi nga xam ne dañ koo bind ci langue arab, ci loolu la ñuy wax. Zulmu tooñ lay firi ci arab. Yow nag nga bëgg a jël zulmu boobu firee ko leneen, nga ne shirk lay firi. Xam nga ne ba yow da nga créer beneen baat, nga ne loolu lay firi. Tooñ boo ko waroon wax ci arab, da nga naan tooñ rek ngay wax. Kon nag lii su fekkee ne nit bëgg na langaamu ci lii, xam nga ne pexe moo jeex. Yow lem bi nga wax nii, man waxuma lem la, yow yaa ko wax. Yow yaa ne lem la lañ leen jox ñu affaire lem yooyu, ñaari soxna kii.
Wax fàtte ma, dama lem.
Nga ne man maa ne ñu bàyyil ma wax nag, bàyyil ma wax yu 2 minutes donc lañ ma may, nga bëgg ma ko wax.
Mais boo ma interpellé, damay tontu, damay interpellé di yaa wax nag.
Yow man laa, yow man ak yow ñooy wax di. Yow sànq ba léegi li ngay wax, yaa ngi may interpellé. Su ma la interpellé wul, kan laa interpellé te yow laay waxal?
Su ma interpellé
Da ngay déglu, am nga temps après nga tontu ma.
Débat kan nag moom du demee noonu.
Ah, débat du demee noonu, te yow booy wax ma bàyyi nga wax ba nga daaneel. Yow gore woo de.
Moom am na droit.
Non, li nag moom du ngor. Man sooy wax dama lay bàyyi. Yow li ngay wax yëpp ba point boo laal am naa si réponse li ma war a tontu, mais damay muñ bàyyi ba nga pare. Mais lu tax man su may wax mënoo maa bàyyi ma wax? Lem bi yéen a wax ne ñoom lem la doon lekk si néegu soxna soosu. Ñoom ñu ne ko xaw ma lan ak yu demee noonu. Li ngeen wax seen sababu nuzul bi ngeen créé, yéen a ko créé. Man góoma loolu. Nga bëgg a sukkandiku si loolu naan man maa wax si soxna yonent bi, man du ma wax loolu parce que góoma li ngeen wax. Li ma la si bëgg a won mooy li ngeen di tabaxee seeni xadis yi, li ngeen di koy wéralee si boppam moo baaxul. Moo tax da ngeen dem ba créé Kere yi tuumal ay soxna yonent yi ñu dañ doon complot.
Waaw, bul fàtte sama laaj yi.
Yéen a tuumaal nu ma lay tontoo man temps bi ma am yëpp yaa ko wax.
Ma laaj may nga tontu ko moom, gars yi duñ bañ nga tontu ko moom, temps bi amul benn problème.
Yow laaj yi ma laaj nu ma koy tontoo de, bàyyi woo ma wax.
Léegi xaaral, léegi Seydi sëñ Xaadim, léegi damay jox alkaati 2 minutes pour mu tontu laaj bi.
Seen ustaas bi doy na waar.
Léegi naa la jox 2 minutes pour laaj bi, bu ko kenn dog.
Ban laaj? Fàtte naa laajam yëpp parce que wax
Laaj bi mooy bi ma la wax, bi ma joxoon suñu Xaadim laaj ko mooy.
Mohamed day génn si débat bi de. Mohamed, lan la yow génn si débat bi, bàyyil moom mu wax.
Léegi suñu Xaadim déedéet, wax laaj bi mooy alxuraan leer na léegi li yeneen sala sa lan la woon.
Laaj yi ñaari laaj la. Benn bi mooy yow nee nga maam d'accord nga ni yonent bi alayhi salaam lim araamaloon ci boppam lem la. Yow foo xamee ne
Waxuma loolu, déedéet, d'accord ma loolu de. Yow fan laa d'accord loolu? Man ne la góoma seen sababu nuzul, nga naa ma d'accord naa ko.
Ay waa jile, mbokk yëpp a ngi dégg di da nga ne woon gëwuma sababu nusul bi, loolu da nga ko mujjee wax, mais ba nga njëkk a wax da ngaa wax ni lem nga la araamaloon ci boppam, Yàlla ne ko lu tax ngay araamal lu Yàlla araamal lu Yàlla.
Waaye tudduma lem, yow yaa ko wax. Man dama laajoon rek soxna yooyu ñan lañu.
Mbokk yi yéen
Soxna yi nga waxoon ni rek ñoo kompaloo ñan lañu, loolu laa la laaj.
Moo fi waxoon lem. Benn ñaareelu laaj bi mooy.
Waxum loolu waxuma ko.
Kon boobu mënoo ko Kon mënoo moom mbokk
Waxuma loolu, yow yaa fi indi lem.
Mbokk yi ñooy Mbokk yi ñooy suñu seede ndax tudd nga lem mu de benn.
waxuma loolu.
Ñaareel bi mooy ma laaj Ma laaj la zul.
Mbokk yi lañ seede. Képp ku ragal Yàlla na commenté wax wala ñi ñu fi nekk nañ ci seen micro wax.
Léegi Léegi ma commenté wax, ragal naa Yàlla, ma commenté wax.
Non, xaaral Mohamed, yow dañ la bi moom moo ne
Non doom pigi génn léegi amul problème, waxoo loo lem, yaa ko lem. Léegi comme alxuraan leer na.
Saa waay, saa waay.
Waa léegi comme alxuraan leer na, ñu wax li yéen di araamaloon lan la.
Wule ma def leen daal.
Dañ micro waaye moo tamit.
Respecté leen tamit alkaati nag, wax dëgg Yàlla, wala ma wàcc ko dugal deuxième du yéegal ultimate. Da ngeen di nekk nit rek mbaa ultimate ñëw. Léegi question bi ngeen laaj alkaati, nañ ko jox 2 minutes ñu tëj suñ micro. Bu dee ne dégg, bu ne dégg ne question bi, ñun ñu tëj suñ micro, 2 minutes démarré, mu tontu ci question boobu. Alkaati, yow it na nga ci tontu, bul daw. Aywa.
Waaw, léegi Xaaral ma àggale question yi, laaj yi dafa des.
bisimilah. Aywa, laajal question bi, waaw.
Laaj naa ko loolu noonu. Léegi d'accord, gëmul sababu nusul bi. Léegi maa ngi koy laaj li Yàlla wax ni yonente bi ni ko mu ni ko bu li tax nga araamal sa bopp li Yàlla daganal, loolu lu mu doon? Loolu laaj naa ko laaj boobu benn. Ñaareelu laaj bi mooy moom nee na zulm ci arab yi la ko déggee. Laaj naa ko yenn arab la ko déggee ak arab yooyu luy seen argument ci ni zulm tooñ lay firi. Laa ko laaj.
Aywa, bisimilah alkaati, jëlal question yaa ngi noonu. Da nga yem nag ci question yi kese, sa 2 minutes démarré na, bisimilah.
Question yi de yomb naa tontu, lu ma si sax guddal. Yàlla dafa wax ne lima tuxarrimu ma axalla Allahu lak. Yàlla waxuñu lan la, Yàlla waxuñu lan la xaraamal, wala boog Yàlla waxuñu ko ci verset boobu. Lu gën a maandu, comme Yàlla waxut loolu, yow tamit nga maandu, nga xam ne bu ko Yàlla tuddul, parce que c'est une secret famille la, soxlawul nga koy jéem a xam. Ñi doon soblu nag jéem koo xam ñoo dugg ci tuumaal soxnaa yonenti ne dañ doon complot. Lii yëpp soblu bëgg a xam lu Yàlla xamlewul moo tax moo ko waral. Man nag du ma dugg ci loolu, comme Yàlla waxu ko, Yàlla waxu ko, jeex na. Te loolu amul na bàyyi ba mu pare. Loolu amul benn sens. Boo ko xamul lu mu lay wàññi, daf lay teree julli, daf lay teree woor, daf lay teree xam li la Yàlla digal ak li la Yàlla tere. Lu Yàlla nëbb waxu ko, lu la lu si sa yoon ba nga bëgg koo xam.
Ma tontu question la loolu.
Ñi ko bëggoon a bàyyil ba mu pare, bàyyil ba mu pare. Ñi ko bëggoon a xam nag, ñooñu ñoo dem ba tuumaal yonent bi, ba tuumaal soxna yonent bi ne dañ doon complot. Te lu ñu wax xam ñu ñëpp xam nañ du dëgg. Beneen question bi lan nga wax arabe yi, loolu tontu naa la si. Làkk ku ko bëgg a xam da ngay dem ci ñi ko moom ñu jàngal la loolu ci kay, c'est simple.
Ku bëgg a xam da ngay dem ci yonente mu jàngal la ko. Tax nga nangu.
Waaw. Yonent bi dafa am liñ ko jox, diine bi dañ ko koo jox muy alquran.
Léegi mbokk ñi dégg ay dof.
Moom la moom lay moom lay jotte te Yàlla loolu la wax.
Demal ci question troisième Demal ci troisième question bi.
Troisième question mooy ban?
Mooy boo faatoo te yow loo bëgg ñu def la ko?
Su ma faatoo.
Nañ la jullee.
Nañ may suul.
Sàng la, suul la.
Su ma faatoo, li ma bëgg moo ñu suul ma.
De dañ lay jullee wala?
Déedéet, bu ma kenn jullee.
Duñ la jullee, duñ la sàng tamit.
Na mooy sàng.
Mooy sàng la ci perkal.
Waaw, pourquoi pas.
Damaa laaj kay, dañu fay defal déet?
Dañ may sàng, dañ may sàng, waa.
Loolu foo ko jàngee ci alxuraan?
Non, soxlawuma jàng, dama ko loolu defal ndànk, defal ndànk.
Wax leen ci.
Defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk rek. Yow, ñi dul jullit dañ koy def wala duñ ko def?
Dañuy def lan?
Dañuy sàng seen néew wala duñ ko sàng?
Man de xawma ñoom lu ñuy def, waaye man ñun daal li ñuy digal, ñun li ñu yonent bi digal.
Waaw, li ma la bëgg wax foofu mooy, déglu ma wax la, li ma la bëgg wax foofu mooy sàng néew du diine moo ko indi. Loolu yàgg na ci àdduna. Diine jàngalewul nit ñi naka la ñuy ju suulee, naka la ñuy kiiwee. Loolu nit ñi dañ koo xam parce que nit ñi dee nañ avant l'islam di ñëw. Dañuy sang di sang, dañuy sang di sang.
Li amoon avant l'islam di ñëw bari na lool.
Waaye après?
L'islam dafa ñëw, am na yu mu jàngal ni ñu lii amoon na, defee leen ko nii, lii amoon na, defee leen ko takk say. L'islam moo ñëw modéré ko.
Moo tax lan la ci modéré?
Waaye léegi Léegi nañ àggale. Léegi d'accord, buñ la jullee, nanguwoo ko la jullee, wasiya nga kon sa mbokk yëpp ne boo faatoo buñ la jullee.
Waaw, bu ma kenn jullee.
Ku la jullee baaloo.
Bu kenn di ñëw di rang sama kanam naan imaam kii jullee ñeent rak, ñeent kabaar ay amul
salaam. Bu la kenn jullee rek laa wax, d'accord.
Waaw, jullee bu ma kenn def.
Engagé nga de, alkaati, engagé nga de.
Ok, buñ la sàng
Bu ma ko kenn def laa wax.
Dañ lay
Kon daal, kon alkaati, yow daal li nga bëgg a wax mooy boo noppaloo yow nañ wut benn livreur rek, jox ko adresse bi, mu yóbbu denc la fa ñëwaat. Mun naa ne.
Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum. Débat bi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.